Ay pël.
Omar Sow.
Ousmane Omar Sow, Ousmane Sow. Sow du pël.
Ousmane Sow.
Ma ne ko Ousmane Ati, Ousmane Ati.
Ousmane Sow ak M Sow.
Ma ne ko Ousmane Ati.
Waaw.
Ousmane.
Sow du pël.
Sow.
Sow pël la.
Sow kay dool si beneen o bu la joxee Sow rek xamal ne pël la.
Pël la xanaa.
Sow pël la.
Ok waay.
Am na kii am na lawbe.
Sow Pulo
Ah.
Mais yëpp pël la rek.
Yëpp pël la. Kon baax, loolu laa doon leeru rek bala may pël di ma woo fi pour diffamation. Alors mu mel ni moom Ousmane Sow nee nañu dafa abusé ci doomam bu jigéen ak benn rakkam bu jigéen. Déjà daal dinañ koy defee au parquet démb ci altine pour li nga xam ne moo di inceste, pédophilie ak li nga xamante ni si moo di vol. Alors Cheikh, lii ay mbiru doy waar la. En tout cas yaakaar naa mujj mu tey L'Observateur wax na ci ak ñi nga xamante ni si moo daal nekk Libération. Genre mbir yi lii naka la mën a amee, nit di sàkku doomam bu mu jur wala rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ci biir kër yi? Naka la ñu mën a def justement ba yii di ñu bañ ñu bàyyi ko définitivement?
Jërëjëf soxna Aji. Mu doon un fait divers qui est bouleversant, qui est même pénible. Mbir mi, il faut ñu rappeler les faits. Waa ji mu ngi tudd Ousmane Sow. Doomam bu jigéen moo daal di témoigner, mu ne moom bi muy am 12 ans à 13 ans, baayam, maanaam pap bi ko jur ci gañoom, moo ko doon tëddee. Jamono ji am na 20 ans. Ñu wëlbatiku ne foofu la yem. Benn rakkam bu tudd maanaam FB Sow daal di firnde que ne man de sama mag ku jigéen ki may wax de léegi mu ngi sëy sax, mu ne man de sama mag moom moo ma doon tëddee ca ba may ndaw. Léegi ñoo def benn plainte collective, daal di koy jël porte ko plainte, maanaam sama baay bi ma doon tëddee, tëj naa ko ngir kaso. Kii ne sama maanaam mag bi ma doon tëjee, plainte naa ko pour mu tëdd. Ñooñu nag la yoon daal di jël, yoonal ko, plainte ko, ba jamono ji traduire nañ ko devant la justice. Aji muy doon un fait divers boo xamante ne bu dee ca 1960 la xewoon, doo gis kenn sëngeem parce que dañu naan gudde du guleet wala guleet la. Mais réew mi, yow mi présentateur wala chroniqueur wala journaliste, boo defee say collecte informationnel 5 heures du matin nga yeewu ne lii de bu ma ko joxee askan wi ñu sëngeem wala tiit, keroog la ñuy gën a dox seen soxla. Lu tax? Maanaam mbon dafa persistant dans ce pays. Récemment daa am lu xawoon pour ne la lii du la première fois. Fadiouth, benn xale bu 9 ans la sëriñ daaram tëddee ba mu ëmb. 9 ans, maanaam dafa dugg CI CP. Xale buy def CP, maanaam ab sëriñ daaram tëddee ko mu ëmb.
Allahu akbar.
Juriste yi, maanaam Association des juristes du Sénégal, ñoom ci cas boobu lañ sukkandiku pour wax ne cas de viol yi am ci réew mi, maanaam 331 cas boo gis li ci ëpp, maanaam 43 % yépp ay xale yu am 4 ans ba 14 ans la. Maanaam réew mi ku ñu fi tëddee rek, bu dee da nga nekk extérieur nga dégg ne am na ku ñu tëddee réew mi, jàppal ne entre 4 ans ba 14 ans la toll. Dañ leen di ëmbal. Muy benn aji. Pour ne la lii c'est pas un phénomène nouveau. Benn waay liggéeyoon naa ci dossier boobu, waa ji dafa ñëw pour ne la nii c'est des bandes criminelles et de malfaiteurs. Dañuy xamante aji maa yow ni ñuy bokkee groupe WhatsApp ak ñeneen di waxtaan suñu wàllum liggéey. Jëfkatu ñaawteef yi am na seen penc boo xam ne fa la ñuy nasee lépp. Sëriñ bi dafa ñëw ibbi ay comptam, gel ses noms et consorts. Mais am benn femme bu mu woo, bi mu ooyee femme bi ne ko dama la bëgg a liggéeyal ci sa wàllu maanaam ay affaire quoi, say mbir gën a kii côté bayre wala nga am tour wala seen affaire yooyu loolu quoi. Liggéeyal la nga tukki comme ni ñuy def noonu. Waa ji ne ko waaw, mu jël ko ñu déggante WhatsApp. Bi ñu déggante WhatsApp, mu ne ko mais affaire bi nag ni ma koy liggéeyee, damay soxla sa ndox, ndox bu jógee ci sa awra. Wax ko femme bi, femme bi ignorante kele daal di simeeku. Est-ce que yaa may dégg? Bi mu simeekoo ba pare, mu ne ko il faut ma sëyax yow en ligne pour ndox bi sa ndox tuuru wala sama ndox tuuru, man bu tuuroo ma jël liggéeyal la ko, liggéey bi door a jàpp. Ci la ko def femme bi. Femme bi de sëyax moom en ligne ba yëg boppam, moom mu yëg boppam ba mu gis ne maanaam c'est bien fait. Mu jël vidéo femme bi ne ko dig ma lancer xaalis wala ma yàqale ci biir internet.
Là c'est grave.
Def ko femme bi, femme bi réussir.
Femme bi boole ko beneen kii yom sëram, mu def ko ko. Li di mel dëkk bi amatul viol. Man lañ violé, man kese jeex na. Man lañ violé mais defoon nañ ko sama mag. Man lañ violé mais defoon nañ ko sama rak. Waxoon naa la fi femme boobu magam violoon ba mu war a sëy, woo ma man téléphone ne ma xaw ma ndax vierge naa am déet wala mot naa jigéen am déet, mais sama mag bu mu bokkal benn baay ba ma doon tëddee ba may ndaw ba tey, tey am naa jëkkër wala sëy, mais nan laay def? Parce que xaw ma sama jëkkër rusati xes naa ba jël première cadeau, mais rusati naa wax ko ne du ma maanaam li ñuy gis ci jigéen nekkatul ci man. Doo ma boole benn gynécologue pour ñu xoolal ma ndax maa ngi sama ndaw ba tey. Ñu ne la ban dëkk la, ñu ne la Sénégal, fii ci réew mi. C'est persistant, c'est bouleversant, c'est écœurant même. Na si kilifa yi jël seen matuwaay. Mais man ne nag, na ma Yàlla baal, avec tout le respect que j'ai avec les forces de l'ordre, dëkk boo xamante ne ñi la wala tuuf boo feebaree ñoo lay njëkk maanaam sëlëm suuf. Doy na waar. Ñan lañ war a am yaakaar? Bugguma di wax ci affaire force de défense et de sécurité, mais comme ñoo ko war a faj, lu tax ñoom tamit même cas bii da leen di dal?
Ah ouais.
Ab douanier, faux douanier la ñuy wax sax. Ñii neen ba mu ko defee am na ñenn ci ay mbokkam ñu ma naan ay du douanier, bàyyil sos, faux douanier la. Mun na am, j'accepte. Mais journal bu rëy moo ko bindoon ne douanier tel, dem ba si biir ñoom ñu ne du douanier, faux douanier la. Mais maanaam faux douanier comme douanier, c'est un douanier wala faux douanier, ça dépend. Ab corom dam day parallélisme des faits laa lay defar pour ma ne la.
Tout à fait.
C'est un fait qui est persistant dans ce pays. Ñu gisaat moom ci boppam joxe dil ak maanaam ab corom, maanaam ab gelem, ñu dem yëf yi neex rek mu nekk ci waa ji jël vidéo yi taxé koy xaalis bi, xaalis bëggee bëri mu ne ko dinaa la yàq ci réseaux sociaux yi. Kocc ci réew bi moo fi gën a bon, mais mot na fi imam. Adamo moo fi gën a bon, mais mun na jiite vendredi ci réew bi. Mbon bi dafa métti aji.
Ah, trop.
Dafa métti trop.
Loolu na waar. Alors Djiby, bu genre yu chantage yooyu noonu amee, est-ce que tamit jotul nit ki buñ ko chantage automatiquement mu dem police porte plainte moo bala moo gën mu seede ci tentation bi? Qu'est-ce qui font peur quand même sénégalais wala ñenn ñi mbi dal ba tax ñoom duñu bëgg a dem justement pour porte plainte?
En fait loolu ragal la quoi. Xam nga nit ñi dañoo dem ba dañoo war a ñeme police, mais dañoo mujjee ragal police. Parce que tey boo amee lu la jaaxal da nga war a dem police, boo amee lu la tiital nga dem police. Mais léegi lu la tiital munoo dem fi ngay tiitee naan da nga ko fay wax. Ngay tiital munoo dem fi ngay tiitee naan da nga ko fay wax.
Ok.
Tey man li may njëkk ñaawlu mooy dama ci waajur yi la quoi. En fait gis nga jigéen soo juree sa doom da ngay am seetlu ci sa doom. Surtout nga am sa doom bu góor ak bu jigéen nag sa xel ci yam dëkk bi fu mu yam nii, fu mu toll nii. Sa doom bu góor ak sa doom bu jigéen yëpp da nga leen di surveiller.
Tout à fait.
Parce que mun nga dëkk parce que gis nga xam lu ñuy gën a di seetaan. Xam nga tey ki nga xam ne nii sàngara daga na ci moom. Ñoom sàngara deful ci ñoom effet. Mooy catholique yi nga xam ne dañuy naan sàngara, mosoo dégg benn catholique moo naan sàngara ba pare dem tëddee doomam, doo ko dégg. Mais ab séeréer rek, pël ak ni ñu ko waxtee ay joolaa ñooñu. Maanaam yooyu ñuy utiliser seen famille yéen a ngi leen ñoom ñoo ngi leen di gis ci biir kër yi. Ku nekk am nga sa famille nii, sa papa wala sa nijaay nga gis ko mu nekk ci kër gi di dorogeewu. Di naan sàngara heure bu mu ko neexee parce que dafa yor xaalis, ñemoo ko de wax. Mu ñemoo ci moytuloo say doom que bu mandee tàkkale ko ak sagom, kooku lu ne mun na ko def. Parce que sàngara moom mooy ndeyu ñaatee fi. Tàggale ko sagam, jàpp xale bu ndaw def ko par kii reyoon xale bi nekk Malika jaari sow. Ki ko kii woon, ki ko violé woon ba pare rey ko. Mais xam kooku ba mu paree dana àndul ak sago. Mais lu tax nag.
Mais est-ce que tamit sàngara du prétexte rek pour ñoom ñu bëgg a def seen ay ñaawteef aussi?
Non, c'est-à-dire am na loo xam ne mënoo ko def ba pare nga nekk nit sax nag. Am na loo xam ne ñu bëri buñ koy def mun nga nekk caay-caay, saay-saay. Ñooñu ci ay ñu mag la ñuy xool, ñoo dañoo saay-saay. Mais xale foo gis ku koy def, ñu ëpp bi daal ñu ëpp ñu koy def. Dañuy am lu ñuy utiliser. Di ko nëbb, ñii dañ koy nëbb, ñii nit ñi ñoo ngi koy gis di teg seen bët. Au lieu que nit ñi daw leen wala nit ñi moytu leen, nit ñi sax léegi ñoo lay approché. En fait da ngay nekk sa famille, ma nekk seen nijaay, sama booy jarbaat ya fi nekk ci biir kër gi, mais xam nañ ne seen nijaay bi am na salaire, am na daraja, ni lu muy def ci kër gi day tux yàmbaa fii, di naan sàngara, def n'importe, mais dañ koy jege. Approche boobu ñu koy def, un jour kër gi kenn nekku fa, mu def lu muy def. Parce que nekkul.
Ah ouais.
Parce que li koy poussé moo koy def loo. Mais nag lu may wax rek toujours, gis nga affaire yi, gis nga tey am na loo xam ne bu ko nit defee mu jël ci peine bu mag a mag a mag ba ku mu gis ni kii lii nii kaane la daf may rey, du ko def.
Ah ouais, tout à fait.
Mais c'est-à-dire peine yi moo métteetul. Peine yi.
Non, viol moom, mais viol c'est criminalisé actuellement.
Waaw, dafa mel non, loolu ni ñu koy dégg nii rek. Waaw, ñoo ngi koy dégg nii rek.
Man bu fekkoon loolu mu ngi am ba léegi, criminalisé nañ képp koo nga xam ne nii violé nga nit, ñi jàpp la, tëj la à vie. Nit xam ko, gis ko benn yoon, dootoo ko defati.
Non, c'est 15 ans de prison au moins.
15 ans de prison, 15 ans de prison.
minimum.
Après nga xëy ne voilà tey ma ko woon wala drogue, ñi àttal la, jël ñaata avocat, cinq six avocat, ñi xëy benn jour 2 ans, 3 ans mu génn. Ci ku rey bakkan. C'est-à-dire yooyu dañ ko war a, c'est-à-dire amuñu ci wala waru am tolérance.
Perpétuité la war a doon.
Waaw, dañu war nit soo ko defee ci saa si, dañ la war a rey ci saa si, wala ñu effacer la ci saa si, wala ñu xool fu ñu la dugal, ñu dugal la fa nga xam ne yow dootoo génnati. Parce que lu ñaaw yu mel noonu dafa dem ba ñun suñu askan bi dafa commencé yàqu ci dégg baat yu ñaaw yu mel ni ay diw violé na diw, diw def na nii, ay baat yu ñaaw rek. Bu njëkk nag amul woon. Bu njëkk même daan na am sax, mais bëri woon nga koy dégg. Mais léegi dafa yomb trop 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 trop. Te ñaata jigéen ngay daje ñu ne la man dañ ma violé woon? Donc ba gars yi da nga day jigéen mu ne dañ ma violé woon.
Trop.
Mais yooyu noonu dafa am lu muy yàq. Gis nga diggante jëkkër ak jabar, dafa am loo xam ne nii moom mooy base bi. Que góor mun nga ne ko da nga violé woon, mu gëm ko. Am na ñoo xam ne duñ ko gëm.
Non, non.
Parce que léegi prétexte la rek boo xam ne moom la jigéen ñi yëpp di la koo xam ne dañ ma violé woon. Mais loolu nag li ma ci gën a nakari mooy seen waajur yi. Gis nga jigéen boo juree doom, da nga koy surveiller. Man loolu laa gëm. Bu juree sa doom.
Tout à fait.
Xale yi 2 ans la ñu am léegi muus. Xale yi 2 ans léegi dañuy mën, dañuy xam. Boo leen waxee xam nañ, boo leen teree xam nañ. Soo amee sa doom bu jigéen nag, da nga koy jël taf ko sa, mais am sa doom bu jigéen ba pare nga dëkk ak ay locataire, bàyyi ko ci kër gi muy tamambaalu saa mu sol tubéy, bàyyi ko ci kër gi mu nekk di def nu ko neex, wala muy génn ci mbedd bi heure bu ko neex. Yooyu tamit nekkul ci aar sa doom. Nit da nga mënoo jur ba pare yor comme bëy quoi di bàyyi mu dem. Nit boo juree ba pare da ngay aar sa doom. Yaa ko war a protéger ba koroog muy màgg. Mais mënoo jur sa doom ba pare doo ko protéger. Après lu ko dal ëllëg si que responsable dem yow tam na ci am.
Daa bëri ay contexte aji, parce que tamit du doon phénomène boo xamante ne ça sera très facile à parer wala à réparer quoi.
Tout à fait. Ah non, non, non.
Gis nga, la fois passée am na benn dossier bu ma doon liggéey, femme bi, parce que question yu ma faral di liggéey la quoi. Femme bi dafa gis doom ji di foowee awra xale bi, moo leen jur ñoom ñaar. Mu jël xale bu góor bi, daal di jël awra bi lakk ko, jël kuddu la jël dugal ko ci xal ba mu tàng. Mu nekkoon nappaaj ci awra xale bi.
Xëy.
Ale xale bi abandonné kër gi. Bi mu abandonné kër bi, ñu gis ne kii ñemeetul dugg ci kër gi. Muy fowantu ay jour muy nekk ci mbedd mi. Mais heureusement ab benn koo xamante ne comme ñun ñi rek kuy romb gis ko, enquête ko, xam këram, dem ba ci kër bi mu domicilié, laajte yaay bi. Bi ñu defee enquête au niveau de la brigade, yaay ji bi ñu ko laajee dafa ne chaque jour day foowee awra rakam. Ndax lan lañ def? Jël yaay ji tëj ko prison. Dëgg la, il a été trop dans l'excès, elle a été trop dans l'excès. Mais gëm naa ne il voudrait parer loo xamante ne bonne mœurs bu Sénégal nanguwu ko. Mais imagine toi, yaa ngi xeex violence, donte juum nga ti ni nga ko doon yaree. Mais sa yoonu réew ñëw maanaam teg la ay daan ba yaa ngi ci kaso bi. Doom bi bu màggee, li gën a garaaw ci bu doom bi bu màggee, li may waxe mooy: ana sa yaay? Mu ngi kaso. Loo defoon? Man maa doon violer sama rakk wala maa doon foowee sama awra mag. Sama yaay lakk sama awra, ñu tëj ko ci kaso bi. Loolu du ñetti métit. Moo tax il faut ñu toogaat, maanaam xool xale yi nañ leen di yaree d'abord.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Parce que pédophilie dafa garaaw de.
Trop.
États-Unis nii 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 nii. 30 secondes nga xool ko nit sans xef, bu la porter plainte day jàpp.
Amul sig sax ka fi kay Sénégal rek.
Yaa ji moom matul tamit.
Waaw, ñu bàyyi tamit.
Lakk sa taatu doom moom loolu.
Non, loolu moom vraiment c'est
Waaw, te ñu bàyyi tamit réew mi, magasin yi, gëm naa il faut ñu commencer di am benn évolution bi. Tàngal ngay jënd, mag nga mag guro lañ ko xamee, nga ne jaay ma tàngal. Nga attesté lii laa koy doyee. Pour kii la sama doom la wala lii. Xale yu bëri tàngal lañ leen naxee.
Absolument.
Tout à fait.
Daa doy waar.
C'est grave. Alors ñu jeexal ci beneen mbir.